Yéen mbokki jullit yi, yéen waa Alquranul Karim, rawatinaak yéen waa tundu Jandeer, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Laa ilaha illa Allah. Lu rëy, lu rëy xew, lu rëy moo war a xew fële ca kër Matar Gueye, inchaa Allahu taala. Loolu mooy lan, mbokki jullit yi? Sunu daara jee nga xam ni moo di Ansaaru Diin, nga xam ni Yàlla subhaanahu wa taala dogal na ka nga xam ni moo ko yore woon, jiite ko, di al ustaaz Omar Bigué, mais nga xam ni booba ba léegi moo nga ca ay nattu. Yàlla na Yàlla génne ko ca nattu ya ci nu mu gën a gaawee. Mbokki jullit yi, daara jooja moo amati beneen ndongo boo xam ni mokkal na Alquranul Karim. Allahu akbar. Mbokki jullit yi, soxna Yaasin Njaay mokkal na Alquran. Allahu akbar. Ca daara jee di Ansaaru Diin ci kër Matar. Soxna Yaasin Njaay mii nag war ñoo dégtal Alquran jooja, inchaa Allahu taala. Feet gi nga xam ni moom lañ koy feetul, inchaa Allahu taala, pour mu dégtal nu téereb Yàlla bi, mu ngi yemook dimanche le 20 mars 2022. De jàpp leen date bi bu baax, mbokki jullit, jàpp leen date bi, bu leen ko fàtte, dimanche le 20 mars 2022. Yéen waa Kër Matar Gueye, yéen waa Yadde, yéen waa Pout, yéen waa Mbisaaw, yéen waa Njegéen, yéen waa Jandeer, yéen waa Toor, yéen waa Mbijëm, yéen waa Cëddéem, yéen waa Kër Mbir, yéen waa Njig Fall, yéen waa Caay, yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk Ndaam Loo ba Njar, yéen waa Bayax, mbooleem fu nit nekk ci tund Jandeer, mbooleem fu nit nekk ci biir Sénégal ba ci Kër Musa, mbokk yi, na ngeen fexe ba le 20 mars na leen fekk fële ci Kër Matar Gueye. Seen agenda lenn dong na ci nekk dimanche le 20 mars, mooy dem fee ci Kër Matar Gueye fekke ji Yaasin Njaay tari bi mu war a tari Alquranul Karim ca daara jee di Ansaaru Diin. Ñoo ngi ñaan sunu Borom Yàlla subhanahu wa taala, Oustaz Omar Biige fa mu nekk, nga xam ne lii lépp garab la goo xam ni mu ngay ruti te moo ko jëmbatoon, yal na Yàlla subhanahu wa taala génn ko ca nattu ba ci ni mu gën a gaawee. Yal na Yàlla subhanahu wa taala dogal mu génn ca nattu ba, waaye Yàlla dogal nattu ba nekkoon nattu boo xam ne daa ñëw pour yëkkati ay daraja ci àdduna ak àllaaxira, waaye effacé mbooleem ay ñaawteefam. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di jox rendez-vous ba le 20, incha Allahu taala, fee ci Kër Matar Gueye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.